Man de Ndanane TV ma seet si tey.
Dañ laa bett.
Bettaate yi nag.
Ah, faaw ñu lay bett di xool naka ngay duggee sa biir waañ. Buñ la ko waxee da ngay teel a préparé, dañ lay bett.
Waa Ma seet si yéen.
Yooyu la ñuy def. Bëgg di bettaate.
Yow jékki-jékki rek ni salaamaaleykum.
Ne dara am sa kaw.
Ah, Ndanane TV nag osé na nag fi mu ne nii nag. Ah.
Ñun ñooy télé bi te télé bi tegu ci at ci diaspora bi.
Yéen a xew ci yi temps de, loolu la Yàlla dogal. Barke Serigne Touba, waxoo ko nànk de.
Ndaanaan TV woowoo keneen.
Du wax xale.
Du waxi xale.
Waa, nu ngeen def? Maa ngi ci jàmm.
Ñu ngi si jàmm, yaa ngi si jàmm.
Maa ngi sant Yàlla bu baax. May mun a noo def yow?
Yaa ngi féex.
Waaw, maa ngi sant Yàlla, maa ngi féex.
Maa ngi si jàmm.
Préparé def reeru tam xarit rek. Préparé wu rek. On dañ defee fii léger rek, xam nga rek, léger rek.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa diaspora. Ñu ngi nuyu képp ki fi nekk fi nga nekk, sa tur ak sa sant. Xanaa di baalu ñëpp àq rek ci tamxarit bi. Baal nañ ñëpp àq, Yàlla nañu Yàlla boole baal, ñu fekkee ko ay déwén yu bëree bëri. Tey nag dañu ñëw fii ci Zingonia, ah, seet si beneen ndaanaan. Ku wax ndaanaan rek war ngaa war a mën a xam ndaanaan ci biir kër géwël. Xanaa rek ñu bàyyi ko mu dugg si nuyoo.
Artiste, taasukat, di am kontaante ak mbégte ci émission bi nga xam ne ñëw ngeen def ko ak man ak Ndanane TV, télé bi nga xam ni macha Allah, Sénégal moom defe naa ni kenn dootu ko nap la teeti, ak Europe aussi, macha Allah. Di kontaan rek ci ñëw bi ngeen ñëw seet si ma.
Waa, ñoo la gën a kontaan, Ajaratu Coura Mbaye. Xanaa tey dañoo def daagu ndànk rek daal di ñëw seet si la ci tam xarit bi, xool say déplacement, say dérangement, xool ni ngay duggee waañ. Ku ne xam na ne Europe fii ñu bëri dañuy bàkkee jigéen ñi, duñu taaj reer, duñu togg tam xarit, duñu defar comme Sénégal daal. Tey daal ñu bëgg a xam rek, ñu bëgg rek nga won waa àdduna bi, won leneen ni que ni waa diaspora bi, li xew Sénégal rek moo xew fii, ak ni affaire yi di demee Sénégal rek moom la ñuy jas dimbalee fii nii.
Waaw, di am kontaan ak mbégte. Sénégal li fa am moo am fii, te defe naa ni fii dañuy toppatoo suñu borom kër yi, macha Allah, di leen di toppatoo xale yi. Li nga xam ne nag moo am fii rek moo am fii, ndax reeru tam xarit moom ku ne xam na ko, cere tam xarit. Defe naa ni fii moom xale yi yëpp koy préparé, jéeg yëpp koy préparé, ndax cere sax deseti na ci dëkk bi. Defe naa ni cere jeex na fi de. Waaw, man nag dama koo préparé bu baax a baax, ndax chaque tam xarit nag moom Yàlla dafa def damay togg togg gu mag di tibbal samay xaritu jëkkër ak ñi nga xam ne ñooy samay kilifa yi nga xam ne ñoo xawoon ñoo nekk fii, ku mel ne Ami Collé Fall sama njëkke. Chaque année noonu laay def, macha Allah. Tey nag moom ma cere loo xam ne moom dëgg neexul, dama cere cere pire laa def tey, waaw.
Ah cum.
Boo ko Lépp ngi ci biir.
Ba am na yomb. Bëgg naa lii.
Lépp ngi ci biir, dañ koo cere ba mu jaar. Yow cam cere géwél du ay cere caaxaan tamit.
Ah cum.
Bu ma génn ñi mere nag, waaye cere géwél temps la de.
Déggati naa dëgg. Xanaa ñu tepp ndànk rek daal di xool sa cere.
Jeex na, ay ci nañ dem.
Waaw, ñu ngi nii yegsi nañ si waañ bi, ànd ceeg suñu jeeg. Ñu xool rek, gis nañ fi ay cere, gis nañ fi ay ñoom ñamatons, ñoom lu ne lu ne lañ fi seen fii. Xanaa ñu bàyyi ko rek mu décortiquer ñu cere bi, comme que cere bi dañ koo bomb ba pare, décortiquer ñu ci liñ ci def.
Waaw, cere ji de cere géwél la rek, li ma la ko waxee. Defar nañu, bomb nañ suñu cere ba pare, bomb nañ, defar nañu sunu wal nañ sunu sunguf, ah, defar nañ sunu cere. Léegi cere ji finition bee nekk nii. Cere baa ngi nii. Man nag sama cere dafay simple, parce que man cere am na ci ñoo xam ne dañuy def ay tàndarma, am na ñoo xam ne dañuy def ay petit pois, am na ñoo xam ne dañuy def mboq, am na ñoo xam ne dañu ciy def sa carotte ci biir. Man nag comme dafa tàng, man damay préféré def cere bu simple rek. Cere bi dama ciy def haricot rek moo ciy manqué fi mu nekk nii. Def naa raisin, bomb naa ko ak beurre, li ma ci war a def yëpp mi ngi nii. Cere baa ngi nii. Waaw, comme ni ma ko waxee rek, comme chaque année man su ma koy su tam xarit jotee damay tibbal ay kilifa. Mi ngi noonu di cere bi daal mi ngi nii. Fi mu ne daal xam nga lu fi manqué fi mu nekk nii, haricot bi rek a fi manqué. Dama defoon sama sauce petit pois kii rek, nu mu tudd, sauce boo xam ni dafa am feegato.
Waaw, sauce foie.
Foie. Mi ngi noonu, dagg feegato bi ba mu sew pour bombe ko cere ji.
Ah, cere bi nar naa wàcc ba zéro.
Yow kon wéro ku la ngay waxal de. Loolu daal laa def nii. Waaw, cin bu Naree neex su baxee xeeñ. Dëgg neexut.
Dëgg neexul. Te lii xeeñ fii, lii belli fii, war nga ñëw mën a wax lan moo nekk ci cin bi.
Li ma la wax ci cere ji rek laa lay wax ci cin li.
Ñu dem.
Nee naa la macha Allah, sama xaala xëy na cin laa ngi nii. Cere dama ciy bëgg ñàmbi bu mag, macha Allah. Ah, supame bu rëy, xar yu mag, def carotte yu dijj fëtëng, daal di def nag, def sa diw. Gis nga diw gaa ngi nii, waaye teewul xelli naa diw fee. Cere jaa ngi nii, carotte yu dijj fëtëng, navet bu dijj fëtëng, def nag yàpp boo xam ne macha Allah, macha Allah. Ah, day nekk yàpp nag bu ndaw, dagg yi dijj nag lay doon, parce que cere boo ko daggee dagg bu sew, yàpp bi yëpp mën naa seey.
Waaw, nag bu ndaw moom dafa gaaw a ñor.
Dafa gaaw a ñor ba pare nag, macha Allah, ba pare dafa saf, dafa neex. Waaw, mi ngi noonu. Ba pare dagg ko dagg yu dijj, man daal lépp daal na dijj fëtëng ba boo ko lalee rek teg say bagage rek, macha Allah, lépp nice.
Kon daal tey moom daal laal mu tas nga fi indi daal.
Moom kay fi mu ne nii nee naa la tëgg sa bam dégg jàmm ngay dégg fi mu ne nii.
Déggati naa dëgg.
Fi mu ne nii loolu tukulóor yi naan ko xoddanti mi nan silimi ko yumbe be ko hanke ko sukaaɓe ko àndandooɓe wo dembo tey wa ñamale wa ñamale ngi.
Acca, tukulóor ngay waxal de.
Waaw, kon jeex na, kon yow dégg nga ma. Mi ngi noonu, cere ji daal dama koy tibbal nag samay xarit yu baax yoo xam ni sama mag, sama xarit Adja Daba Danemark, di ko tibbal Kumba Diop, macha Allah, chéri Mor Xarma. Ah, di ko tibbal nag ki nga xam ne nag mooy groupe Rumbax Daje yëpp, bàyyi ma kenn, su ma limee damay juum. Di ko tibbal nag madame Mbacke Absa Giro, Absa Giro Amady, chéri sëñ Mamour Mbacke, maa ngi ko koy tibbal, baaxkat bi ki nga xam ne daa yor ay fondation yu bari, macha Allah, di dimbali nit ñi, di def social. Di ko tibbal nag waa Rumbax Daje yëpp, Alaaji Papa Diop ak fans club Alaaji Papa Diop, maa ngi leen koy tibbal. Di ci nag tibbal doomu ndeyam jaak, maa ngi ko koy tibbal ñoom Amet. Bu ma limee rek damay def erreur te bëgguma lim, su ma limee rek def erreur. Tibbal naa ko daal Rumbax Daje gépp, tibbal ko waa groupe Serigne Saliou gépp bu daba Serigne Saliou, ah, sama mag ju baax jooju. Tibbal ko nag sama yaay, sama yaay maa ngi ko koy tibbal. Di ko tibbal nag sama jëkkër ji. Falaa waroon a njëkk def naa erreur de. Man nu beeg Biram Mbaay njoore mi ci njaari mbéy mi ci biiri kiir. Waaw, di ko tibbal sama xarit yi, waa groupe bi nga xam ne mooy association de la diaspora du Sénégal bi nga xam ne moo nekk fii. Waaw, tudde naa ko ñëpp. Waaw, kontaan naa, sama xol sedd na. Di kontaan rek nag ci Ndaanaan TV, di wax borom Ndaanaan TV ki nga xam ne mooy jaag, sama jabar jooju it maa ngi koy nuyu. Du jeegu dandu leen ba ma yàq ne leen ma diis ba ma tibbaate ko war na gi ci leen yéen li ci yéen la jëm. Sama jeeg boobu nga xam ne du togg tuut, yàkku tuut, bëggu góor tey dóori gune, toggeewul gubar, yàkkeewul jaasi, gàll ca fital tey laaj la valveer, doon muñkat, doon sëykat, ndeyam di sëykat, ku mu mayee mu sëy. Xanaa may mën a kontaan nga. Waaye Diamant Noir a ngi nii, mën li muy def, xam fi muy teg émission. Di wax nag ni ngeen ma ko ñaanalal, xale bu mën li muy def la, ànd naag dal, ànd naag tey. Ñaanal leen ma ko, Yàlla may ko jëkkëru jàmm ba ma dem fekk ko.
Amiin.
Nee naa ko bokk dem tool taxu teyam dàgga.
Dëgg li.
Ngëneel néegu yaay maa la man, kenn du ko wax. Billaay, ku ne xam na ki la man, danga ko dul nangu. Gis nga yóbbante kuy tukki jaay laalo fa ceere joñoore jag jaay ma laalo ow ma laalo wërëñ de faj na ko doo ñoom. Xoolal taddu nu yow du yàgg ba ngay ñoom, ndax affaire bi ndey ci la. Xoolal e xalaas ku lakk daay gi Ndaanaan TV lakk daay gi. Damay laaj ku lakk daay gi Ndaanaan TV. E damay laaj ku lakk daay gi.